Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Messieurs, dames, très chers internautes de Dakar Live, Feeling Dakar, Découverte ak Dakar Direct 221 ak Mpro Média, ñu ngi leen di nuyu. Am nañu mbégte bu baax janoog ak yéen ci entretien spécial bi ñuy def ak sunu papa, sunu wayjur bu góor, référence la ci milieu médiatique, di responsable fii ci Walf TV, di yaa Oustaz Assane Diouf. Ñu ngi lay nuyu yaa Oustaz, di la masaw bu baax coono yeeg injustice yu bëri yi ngeen di dugg. Walf mi ngi am lu toll ci 40 ans, mais ci 40 ans yooyu yëpp mën naa ni injustice ngeen ciy dund, te yéen seen patron mooy ni ko seen papa ji daan waxee rek, moom mooy le peuple, moom mooy seen patron. Donc tey bi ngeen gisee le ministre def lii mu def, mooy retirer leen licence bi mu leen joxoon, tey ana yéen kàddu ngay njëkk a yëkkati?
Waaw, kàddu yi ñuy yëkkati rek mooy am mbégte laay njëkk a wax, ndax gën nañu yëg ne askan wi xam nañu ne ñoom ñoom moom Walfadjri. Gën nañu yëg ne mission bi Walfadjri di taxawal askan wi itam, ñoom xam nañu lu muy undu, xam nañu li leen Walfadjri di servir. Ci biir liggéey boobu nag, bu fekkente ne dañu fi am, dañ ci am tolof tolof bu toll ne bi ñu am tey, daf ñuy metti nag, parce que dafay nekk loo xam ne dañu ko couper askan wi. Dafa mel ne tey dañu taf bëtu askan wi ne bu leen xool, ñu taf nopp askan wi ne bu leen dégg. Te loolu itam lu grave grave la, loo xam ne jaaduwul ci réew mu ñuy tuddee Sénégal. Réew mi nga xam ne boo daan nekk ci biti, buñ la waxee foo dëkk, boo ne Sénégal rek ñu xoolaat la. Waaye bu ñu moytuwul, mën nañu di yàq turu Sénégal, di ko yàq, di ko yàq, bu ñu continuer ci lu ñu mel ba bu ñu la laajee foo dëkk sax doo sawar a wax ne Sénégal la. Kon loolu ñu ngi ñaan ñu bañ a àgg ci étape boobu. Kon mbir la moo xam ne mën naa wax ne catastrophe la, du ci Walfadjri ak ñi fiy liggéeyee rek, waaye ci 18 millions sénégalais yi. Loolu sénégalais boo taseel tey, bu la neexee nga ne ko siggal ndigaale, ndax li nga xam ne fi nga xam ne moom la daan def pour am information, ñu ne doo ko fi ameeti. Li nga xam ne mu ngi ko doon déggee fii ci ay njariñ yoo xam ne dina koy utile ak agréable bi mu daan am fii, ñu ne doo ko amati. Loolu yaakaar naa ki ñuy njëkk a masawu, ki ñuy njëkk a métti loolu mooy le peuple sénégalais.
Waaw, récemment passé bi ñuy coupé seen i licence Walf TV, da ngeen di jékki-jékki rek gisoo leen xaatim, gisoo leen communiqué, gisoo leen benn document buy war a ni war nañ ko coupé, ñu coupé ko. Cette fois ci naka la demee? Est-ce que même façon boobu moo ñëwaat, wala dañ leen indil benn document ne leen yéen da ngeen ñu war a jox licence bi? Et puis c'est tout à l'heure bi ngeen def sitting devant ci portail Walfadjri, gis nañ fi ay présence su FDS yi. Naka ngeen yëgee xibaar yi que ni dañoo war a nangu seen licence?
Waaw, naturellement xam nga bu fekkonte ne sax yëg nañu ko sax mu tane, waaye yëg bi mooy lan? Mooy woo nañ directeur général bi ci koo xam ne warul nekk koo xam ne mooy war a def loolu, parce que coup de fil bi mu ngi ko jotee ci ministère bi. Ñu ne coupe, dañuy couper signal Walfadjri parce que li ngeen di def teguwul fi mu war a tegu. Verbalement la ñu ko wax, ñu exécuter loolu. Jotuñu woon ci jamono jooju benn mise à demeure wala yu mel noonu boo xam ne dafay wane ne sax administrativement wax nañ leen lii, defu leen, ñu door a def lii. Te loolu règle yi yoon loolu la wax. Kon foofu itam jéggi nañ ci fi ñu waroon jaare. Loolu itam day nekk lu ñuy mettitlu, ndax bu fekkonte ne li ñuy def dafa teguwul ci professionnalisme, wala bu fekkonte ne li ñuy def dafa teguwul ci responsabilité, ñu mën a wax. Waaye bépp professionnel bu ñu ko xool wanaatoon li nga xam ne Walfadjri génnee nañu ko ci jour bi ñu wax muy jour démb bi ak bu tey bi, ba tax ñu ne dañuy arrêté bu Walf kii Walfadjri, doo gis loo xam ne dafa génn ci professionnel. Dama yaakaar ne sax xanaa ñu ko def du ñuy seetaan chaîne internationale yi. Ndax est-ce que pays yi nga xam ne sax am nañu crise ba nga xam ne Jeu de lumière yi sax dañ ko fay tere ndax ñàkk sécurité. Loolu du kaaw Sénégal. Sénégal nekkul ci guerre, Sénégal nekkul ci pays boo xam ne dafa am crise, problème sécurité. Moo tax yenn yi jaru ko. Seetal lay xew ca Palestine actuellement, ñu ngi koy génnee ci seen yi, nit ñi di ko comprendre, di jël ay position, di jël ay démarches, te dara xewul. Xel seetal li xew ci Ukraine, la même chose. Imagine wul tey bu fekkonte ne Walfadjri li mu doon servir askan wi noonu di wane li xew ci mbedd mi, remplacé na ko ak benn documentaire boo xam ne ay ñay nga cay seetaan ak ay ñax yu ak garab yu sax ak yu mel noonu, nga tegal leen ko, fekk dëkk baa ngi tàkk, fekk nit ñaa ngi foñante ci biti. Est-ce que dafay nekk ni du nekk ne faillir nañu suñu mission bi nga xam ne moom la ñu, suñ contrat bi nga xam ne moom la ñu digalteel askan wi? Dama yaakaar ne Walfadjri bu wane woon leneen lu dul li mu wane, ci lañ ko waroon tëj. Mais wane bi mu war a wane, wane bi mu wane li mu war a wane, dañ ko war a multiplier mu nekk yeneen Walfadjri, waaye waruñu ko récompenser li nga xam ne mooy tëj ko.
D'accord. Retirer la licence de Walf TV, lan mooy avenir Walf actuellement? Parce que su ma juumul, décompte bi mooy y a plus de 200 employés yoo xam ne dinañ dem chômage, ñii chômage technique la ñuy jëm. Émettre ci plateforme digitale yi moo fiy des, te suñu maam yi nekk ginnaaw Saalum, dëkk yu mel ni Gossas, bu ñu amul connexion, jàpp Walf ci télé bi la ñuy mën. Donc lan mooy avenir waa Walf TV actuellement?
En réalité sax, réellement, damay mën a wax ne Walfadjri moom kenn mënul retirer licence am.
Ah bon?
Waaw, parce que Walfadjri, c'est impersonnel, c'est virtuel, mu ngi ci xol yi, mu ngi ci comportement yi. Te Walfadjri, bu ñu xamee li ko sos, dinañu xam ne kenn mënu ko taxawal. Boromam mënoon na ko tuddee lu nekk, mais mu tuddee ko Walfadjri. L'aurore, nga xam ne nu mu gën a yàgg rek mu gën a leer. Walfadjri ren mu ngi célébrer 40 ans, 40 ans yi mu am. Te ku am 40 ans xanaa, même bu doon doomu aadama sax, dañuy naan majeur nga, mën nga nekk président de la République, mën nga nekk sax yonent ci âge boobu. Kon loolu moo wane ne Walfadjri esprit la, du entreprise. Walfadjri message la, du société rek yem ci. Kon mu yàgg yàgg yàgg, bu fekkente ne dañu ne nangu nañu licence am, dina am bés rek ñu ne delloo nañ ko licence bi. Bu fekkente ne dañ ko tëj, tëj lu mu yàgg yàgg, lu mu kii tëj tëj rek moo cay topp. Kon jàpp nañu ne lii erreur la. Mën nañ leen ko reconnaître, ñi ko def mën nañ leen reconnaître, ñoom dañu commettre erreur. Ñu leen xaar nag ñu rectifier ko ni mu gën a gaawee, parce que actuellement nii kay yeewoo ba Bambey waroon xam li mu li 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 xew Walfadjri di ko wan, ka nekk ca Fongolimbi, ka nekk ca nord Sénégal daan amee information ci Walfadjri, ñu privé ko loolu. Loolu catastrophe la, crime la boo xam ne daar daar war nañ ko dal di teggi.
D'accord. Quelle lecture faites-vous ci déclaration wala une vidéo qui est très virale sur la toile, muy seen patron Cheikh Niass wax que ni dafa renoncer à sa nationalité sénégalaise et puis il l'a fait directement ci télé bi? Ban lecture nga am ci loolu?
Waaw, mais askan wi sax bi ñu réaction askan wi moo ci am solo. Ñoom dañu kii tere nañ ko façon boo xam ne il faut mu dellu ci ginnaaw, parce que man rek démb, fan yii yëpp li ñu ma woo. Am ñoom ñoo xam ne li ñu ma wooyee ci biir Sénégal gi, dem bay jooy, ñenn ñi ay jigéen yu woote ci téléphone boobu bay jooy ne lii bu mu am, lii bu mu am, xam naa dina ci dellu ginnaaw normalement, parce que am na ku ma ci laaj ne est-ce que consulté na Sénégalais yi. Ma ne ko ah, bu ñu leen consulté woon, yaakaar naa du ko def.
Il parlait sous le coup d'émotion wala dafa meroon, je sais pas.
Parce que nag attention, parce que mbir mi encore, ku xam lu muy signifier carrément, ku xam li si di daj pour li am, ku xam cause yi nga xam ne ci ak circonstances yi nga xam ne ci la Sidi créé Walfadjri, nga xam ne li ko waraloon ci bu njëkk ba mooy injustice ak sos ak wax lu amul. Moo tax Sidi ne dinaa créer média boo xam ne contraire bi lay doon. Histoire boobu yëpp Cheikh xam ko. Xam ni Walfadjri juddoo balaa muy juddu, mu judd di fekk fi Walfadjri, xam ni muy doxee. Bu defee li mu def, kenn waru ko ci yedd, parce que borom góom kat moo xam li tax ba mu yuuxu. Mais li ëpp solo loolu yëpp mooy il faut ñu xam ne état warul mer, warul kontaan. État bu kontaanee erreur la, état bu meree erreur la. État li mu war a def mooy tegu ci fi mu war a tegu rek pour yemale droit yi ñëpp, mu créer environnement boo xam ne Ku ci nekk dina travailler tranquillement ci li muy def, te mission boobu la Walfadjri di def. Dañu waroon multiplier ay Walfadjri ci biir dëkk bi au lieu ñu koy tëj.
D'accord, mais mettre en vente bi mu wax ni da koy mettre en vente Walf TV, loolu aussi yaa oustaz bëri na ñu mu naqari lool. Est-ce que réalité la wala li ma la laajoon rek moom mooy est-ce que du dafa nekkoon sous le coup d'émotion moo tax mu wax ko loolu, wala yow kàddu yooyu da ngay dëggal nii da ngeen jaay Walf, ak bu ngeen koy jaay est-ce que am na ñuy waxaale?
Mbaa yow partenaire ko pour mën a jënd, xanaa yéen ñëpp xanaa bu ngeen cotiser di ngeen ko war a mën a di ngeen ko war a jënd, di ngeen ko war a mën a jënd. Oui, loolu yëpp dafay dellu ci réponse bu njëkk bi rek, mooy ne dafa yàgg dund ak papaam, wetu papaam. Xam Walfadjri li mu untu, mu bàyyi poste yu am solo ci France. Démissionné foofu, ñëw pour servir le Sénégal. Mu ñëw, lii xew ci jamono ja mu xewee noonu daar daar, mu taxaw ci kanamu caméra bu waxee loolu, boo ko yeddee itam war nga def attention tuuti. War a xam cause yi balaa nga taxaw ci conséquences yeeg yu mel noonu. Mais finalement li ñuy wax mooy Walfadjri bu ñu ko doon jaay, yow am nga droit taxaw ci buntu bi ne ana sama wàll.
Est-ce que patrimoine dinañ ko jaay?
Voilà, yow am nga droit taxaw ci buntu bi ne ana sama wàll. Sénégalais yëpp moom Walfadjri actuellement bu ñu ko doon, boo déggee ne ñu ngi séddale Walfadjri rek, demal sa wàllaa nga fa. Noonu la ko Sidi taxawalee. Loolu itam moo nekkoon logique am. Kon li Cheikh wax noonu rek dafay wane rëyaayu ak gravité wu décision bi nga xam ne ñii jël nañ ko te xamuñu exactement loolu lan la untu. Parce que dañu yaakaar ne xëy na signal bi la ñu coupé. Mais coupé nañu signal gaa, waaye am na yeneen yu ñu coupé, junniy mbir coupé nañu ko. Imaginer wul ñaata contrat la ñu amoon ak ay partenaires. Ñenn ñi nationaux, ñeneen ñi internationaux. Ba États-Unis am nañu ay partenaires ak ñoom ci yoo xam ne dañu signé ne nii lañ koy jàll ñi ci biir encore yëpp ñu muté ko, arrêté ko, ndax loolu conséquences yooyu nan lañ koy réglé. Ak yeneen élection yi nga xam ne ñu ngi ñëw rek, ñaata matériel lañ jënd commandé mu jógee États-Unis ñëw. Ba pare ñu ne Walfadjri ci boppam sax dañ koy tëj. Ñu bàyyi ko noonu. Loolu ay erreur la yoo xam ne daal yaakaar naa solution bi mu ñooñ mooy ñu dabaatal rapidement, dal di ko régler, dellu ci ginnaaw, Walfadjri continuer di def mission bi nga xam ne mooy servir la nation sénégalaise.
Ay xalaatkat yu mel ni man, bu ñu xalaatee que ni Cheikh Niass moo taxaw à l'antenne wax que ni day jaay Walf, ñu toog 2 jours wala benn fan gis que ni ñu ne nangu nañ licence Walf, est-ce que mënuñ jàpp ñi nguur gi mooy waaj a ñëw jënd Walf wala nguur gi moo nekk en partenariat ak Walf?
Loolu moom xalaat la boo xam ne ku ko xalaat da nga xamul li xew, te da nga toppul sax ni Walfadjri di doxee, te da nga xamul itam principe yi nga xam ne Walfadjri moom lay doxee. Jënd ko pour lan? Pour jox kenn xaalis ba mu jëfandikoo ko, xam ne loolu war a doon. Imaginer wul tey bâtiment bi ñu nekk nii, bu fekkonte ne famille Sidy Lamine Niass dañu ne bàyyi nañu presse, dañu koy louer, li ñuy am par weer par rapport ak li ñuy am ci presse bi nii, est-ce que ci sa imagination jàpp nga ne dina war a toll? Location bi moo naroon gën a bari lu muy indi fuuf, te bu boobaa salaire du ca génn. Kon yëf yi, loolu moom hypothèse boobu moom nañu ko dal di yóbbu ca mbëbës, bu ko defee ñu boole ko ak mbalit ya fa nekk.
Parce que am na ñuy souligner loolu naan deal mën na ci am diggante nguur gi ak Cheikh la ak Cheikh Niass. Y en a qui disent ça, y a des rumeurs qui passent sur la toile que ni peut-être mën na am deal la entre Cheikh Niass ak nguur gi. Est-ce que tamit loolu doo ci leeral tuuti yaa ça?
Oui, ñooñu daal ñi koy wax, yal na leen Yàlla yërëm te gërëm leen, mais passé nañu à côté. Ak ñoo sore ci wàllu woowu, ak ñoo sore di def ay deal. Walfadjri dafa mooy organe bi nga xam ne léppam transparence la. Même stagiaire bi ñu jël, bu ñu xoolee critères yi ba ñu xam ne jël nañ ko, mu critères yëpp ñëw na, bu ñëwee ba dugg ci rédaction bi rek, li muy def sax fekk mu ngi tegu ci règle yi rek, day am liberté foofu. Liberté am day commencer ci même jour bi nga xam ne moom la ñëw. Noonu la ñuy doxee, transparence ak liberté. Kon loolu itam ña koy xalaat nañ jàpp ne maa ngi leen di assurer ne loolu sore na lool ak lu mën a am. Loolu c'est pas du réalité, du hypothèse boo xam ne sax war nañ ko mën a poser.
Jërëjëf yaa Oustaz Daouda, peut-être boo amee question.
Yaa Oustaz, ligne éditoriale Walfadjri moom mooy déranger, loolu la ñu bëri jàpp, la ñenn ñi ñoom loolu ci loolu lañ jàpp. Mais bu ñu gisee ni kii di kilifa gi muy Cheikh Niass, yenn saa mu taxaw ni man Amadou Ba lay jàppale, lu xel du xaw a tey foofu.
Voilà, ñaari mbir nga laaj. Bu njëkk bi mooy ligne éditoriale bu Walfadjri xëy na moo dérangé. Bi ñu taxawalee Walfadjri ci bu mujjee bi, bi ñu ko tëjee un mois, bi ma taxawee di wax dama ne Bu fekkente ne porter combat wu la voix des sans voix moo tax ñu tëj ko, jarul ñu koy ubbi, parce que bu ñu koy ubbi rek ci mission, ci combat boobu la ñuy continuer waat. Dafa mel ni dañu déggul woon loolu. Moo tax ñu ubbi ko, moo tax ñun itam ñu continuer ci mission boobu. May waxaat actuellement ne tëj bii ñu ko tëj nii, bu fekkente ne dañu yaakaar ne bu ñu ko ubbee dañuy defaat leneen lu bokkul ak ñu doon def, jarul ubbi, ndax bu ñu paree rek dañuy continuer di taxawee mission boobu, mooy wax, informer juste et vrai. Loolu daal, mission boobu bu ñu ko naree bàyyi rek dañuy mujjee tëj. Léegi beneen tombu question bi nga laaj.
Cheikh Niass day taxaw di Amadou lay jàppale.
Voilà, Cheikh ne diw lay jàppale wala diw. Loolu itam sénégalais yi ak ñoo seen nopp yi ak dégg dégg dafa jafe. Maanaam dégg wax dafa jafe. Mais Cheikh sori na ci taxaw ci moment yi ñu taxaw nii ne diw laa jàppale wala diw laa jàppalewul. Mais yenn saa yi ak ni ñuy interpréter, ak ni ñuy couper coller, ak ni ñuy jëlee dara, benn phrase, indi ci dégg-dégg boo xam ne yaa ko dégg, ba boo ko déggaatee sax da ngay naan: "Ah, ndeke maa wax lii", fekk yow xamuloo ne sax yaa ko wax. Loolu rek moo ci am. Ñun bi nga xamante ne liste candidat yi génn na, dañu gis ne ñun tëral nañu suñu plan de communication pendant la campagne ak durant l'élection. Mais dañu ne tëral nañu suñu bés, mais day baax ñu togg ak candidat yëpp. Bu ko defee ñu déglu leen, kenn ku ci nekk itam ñu proposer leen plan de travail. Foofu la ñuy gën a marqué coup bi.
Mooy plateau perspective.
Déedéet, du plateau perspective, dañuy dem ci ñoom. Ñun ci la ñu waree ci candidat yëpp. Togg ak ñoom, à part ki nekk ci kaso bi. Ñi ci des ñëpp toog na ñoom face à face. Léegi nag jotaay boobu, en tant que sénégalais ak ay sénégalais ñuy waxtaan. Ci la Cheikh jëloon ci journal bi candidat bu ñu toggal rek mu wax qualité yi nga xam ne gis na ko ci la personne. Hormis candidat la wala du candidat. Même bu fekkonte ne day jaay leneen ci mbedd mi sax. Qualité ya mu gis la doon wax. Def na ko ci diw, def na ko ci diw, def na ko ci diw, ba kooku bokk ci. Ci la nit ñi dal di tëb nag hop hop, nangam ak nangam nangam, interprétation yoo xam ne ak a wuuteeg li am. Mais toujours en général, bu ñu la waxalee lu amul, au lieu nga nekk foofu di expliquer wu, da ngay bàyyi temps bi, da ngay bàyyi jamono ji mu kii. Actuellement nii da yaakaar nga ne ma position yi, bu fekkoonte ne position yële am na, est-ce que yii dina am? Ñun ci ay principe la ñuy doxee. Ay wut ngooñ taxuñoo jóg. Bu fekkoonte ne loolu la, am na ñu bari tey ñoo xam ne fañ doon jànge, bu ñu fa doon continuer di travail di def ay place yu bari yu kawe la ñu fay am. Mais ñu bàyyi loolu yëpp ñëw Sénégal pour servir askan wi. Day jomb ci ñu mel noonu ñu ñëw nag di wut loo xam ne nan ngay sàccee ñaari dërëm te fekk am nga 100 yoo denc. C'est pas logique. Kon loolu itam nañ ko effacer ci seen mémoire, xam ne effet la boo xam ne dëppoowul ak li am.
Jërëjëf yaa Oustaz, bëgg nañ bu baax. Li nga ñu mayee ca temps ñu def ak yow waxtaan wi. Gërëm nañu la, ñu ngi lay encouragé bu baax, yow équipe bi yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu leen di sant, di leen encouragé itam, mbooleem ñi fi ñëwoon tey, mënuma leen lim, waaye yow Dakar Live, Feeling Dakar, B Pro Média, Dakar Direct Toujours moo Dakar mu ngi figuré wu ci yu bari.
Feeling Dakar, B Pro Média, Dakar Direct, ak Découverte.
À travers loolu le Sénégal. Xam nga la presse dafa am importance. Xam nga histoire presse ci Sénégal mu ngi tàmbali en principe depuis 1856 avec le Moniteur du Sénégal et Dépendance. Expérience bu guddee noonu nag mu dem, parce que da ngay mën a wax ne le Moniteur du Sénégal et Dépendance boobu moo dem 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 ba nekk Paris Dakar d'une manière. Paris Dakar boobu dem ba dem Dakar Matin. Yaa ngi gis ni ñuy demee ci indépendance. Waaw, Dakar Matin boobu sax moo dem dem ba bu mu taxawee rek Le Soleil ñëw, mën nga wax ne moo ko jur. Ñu ñëw tey ba explosion am ci wàllu communication, ba ngeen ñëw tey di nekk ci benn support boo xam ne moom mooy avenir communication ci Sénégal, mooy digital bi. Parce que ñi ngay gis nii yëpp dina dem ba dootu ko jarati. Digital bi rek mooy kii. Bës rek li nga soxla, li nga soxla ci wàllu information ñëw. Bës li nga soxla ci wàllu divertissement ñëw. Yëf yi foofu lay jëm. Kon anticiper di gàttandu loolu, lu am importance la. Ñu leen ci encouragé bu baax, ñu xamal leen ne service public bu am importance ngeen di def.
Kon il faut ngeen continuer di ci ànd ak rek professionnalisme. Waaye itam yenn conséquences yi dafay metti, mais boo ko defee ba pare nga yëg ne servir na askan wi, ca ngay noppaloo, ci loolu ngay noppaloo. Kon ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax. Dafa difficile, mais résultat boo ko xoolee rek nga gis ne jar na ko. Ñu leen ci encouragé yéen.
Jërëjëf Oustaz.
Merci.
Merci.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.